Bonjour, maa ngi leen di siyaar, leen màggal. Bu leen fàttee abonné suñu chaîne sur Yaatal TV. Dafa am ñu laajoon ci commentaire daan ne naka ngay maska sa yenn contact ba xam ne duñ mën a gis say statut. Ñu leen incha Allah dañ leen jëfandikoo, maanaam sax da ngay dugg sa WhatsApp. Bu duggee sa WhatsApp, gis nga ñu ngi nii ci statut yi, ñu ngi nii message, maanaam sax ñu ngi nii statut. Da ngay dugg, da ngay bës ñetti tomb yi. Boo bësee nga def config mu ngay bës. Boo ko bësee nga bës bi mes contacts sauf, mes contacts sauf bi ngay bës. Boo bësee mes contacts sauf bi, maanaam say statut yi nga bañ fekkoon, masalan damaa bëgg maanaam say ñii ñi xam te ni bëgguma ñu gis sama statut, huit personnes yi. Mu fekkee bëgguma ñuy gis sama statut, damay def nii ba après ma bës flèche, ma bës flèche. Fekkee tamit pas yu su personnes, fekkee dafa am koo xamante ni da nga koy restarté bañ nga bañ ma gis say statut tamit, masalan damaa bëgg kii du ma gis, du gis sama statut, Mor Fall mi, masalan Mor Fall, waaw, Mor Fall mi bëgguma gis sama statut, maanaam sax nii tamit laa koy def encore. Nga xamante ni da ngay sélectionné, nga xam ne neuf personnes yi mu dugg leen statut, maanaam sax ñëpp koy gis ba mu def ñoom, nga ok, après nga bës terminé. Waaw, fekkee tamit beneen secret tamit, bu fekkee tamit da ngay nekk en ligne, nga bañ ngay am ñoo xamante dañ koy xam, wala sa profil nga bañ ñenn ñi gis ko. Fekkee sa profil bëggu kenn gis ko, da nga koy andi fii personnellement bi nga koy andi. Fekkee tamit da ngaa bëgg ñëpp di ko gis, képp koo xamante ni même ku ko yor numéro sax, ne contact yi boo ko bësee, ñi nga xamante ni yor nga seeni numéro rek ñoo gis say profil. Boo ko defee fii nag, sa profil ñëpp koy gis. Waaw, boo duggee ci groupe sax, même ku yor sa numéro sax day mën a gis sa profil. Waaw, bu fekkee fii nag, fii nii maanaam saay boo bañee, boo nekkee en ligne ñi xam ko, boo nekkul en ligne, waaw, boo nekkul en ligne nga xamante ni maanaam saay yow rek yaay xam ne yaa ngi en ligne. Boo nekkul en ligne, boo ko defee fii, boo nekkul en ligne, say contact nañu xam ne heure bi nga génn yow. Mais boo ko defee fii, say contact kenn du ko xam. Boo génnee en ligne rek dara du fa affiché. Boo génnee, boo déconnecté rek dara du affiché sa WhatsApp, kenn du xam ba xam yaa ngi en ligne wala nekkul en ligne. Boo ko bësee fii nag, ñëpp koy xam nag moom. Waaw, say contact, ñi nekk say contact ak ñi nekk say contact, ñëpp koy xam ne nekkoo en ligne. Te tamit dañu xam ne heure bi nga génn encore. Waaw, bu fekkee fii nii, boo bësee fii nii, boo fi andee, maanaam saa kuy créer ak groupe rek, bu la sélectionné, maanaam saa da lay mën a dugal ci groupe am. Fekkee fii nag, boo ko fi defee, boo ko defee fii mes contacts yi, képp kuy créer groupe am, bu la ci bëggee dugal, da la ciy dugal. Mais boo ko andee fii moom, kenn du la mën a dugal ci groupe. Boo ko andee fii mes contacts sauf, après nga sélectionné sa contact yëpp, bës flèche, nga bës flèche. Man nii laa ko def man, nga xamante ne man kenn mënumaa dugal ci groupe, man kenn mënumaa dugal ci groupe. Way laa lu dul mu envoyé la ab lien, da lay envoyé ab lien, ñaan la demande. Bu yow tamit bu fekkee bëgg ngaa dugg ci groupe bi, nga dugg ca leeba, jaare ko dugg. Bu fekkee bëggoo dugg ci groupe bi, nga bàyyi ko noonu. Bu fekkee fii maanaam saa sa contact yi nga xam te ñoom nga bloqué ñoo affiché fii. Contact yi nii nga xam te maanaam saa dama leen a bloqué, ñoom ñoo affiché fii. Waaw, fii moom boo fi duggee moom, contact bloqué, mais contact bloqué ñoo nekk fii. Waaw, bu fekkee fii maanaam saa boo ko sélectionné, say statut kenn du ko gis. Waaw, boo bañee kenn bañ a xool say statut, fii moom kenn du mën a xool say statut moom. Waaw, kenn du mën a xool say statut. Waaw. Waaleykum salaam. Loolu moo nekkoon.